Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre ci seen sama xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen ngi seen programme bi nga xam ne mooy plante de la semaine. Plante de la semaine nag, chaque semaine ñu ànd ceeg professeur Ousmane Ndiaye. Moom garab gi nag moom bi ñu waxtaan tey moom yaakaar naa saxul ci réew mi, moo tax ñu koy waxtaane, muy garabu xabadu sawda. Professeur Ousmane Ndiaye nag, comme ni ngeen ko xamee, borom Boga Bio nekk fële ca Kër Massar. Moom lañ bëgg tey nag mu ñëw waxal ñu njariñu xabadu sawda. Xam naa nag comme garab gi ci boppam moom xaw ma ndax am na ci réew mi am, après nga leeral ndax am na fi. Bu fekkee am na fi, xam naa kon di nga ñëw ci xob yeeg et cetera, mais bu fekkee garab gi amu fi, produit bi am ci garab gi dañ ko fiy jaay, xam naa ci la ñuy yem, ndax comme li disponible boo ci waxtaanee tam nit ñi duñ ko mën a jëriñoo. Voilà, loolu mooy li ci am. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Xabadu sawda lañ bëgg xam yan njariñ la am ci ku koy utiliser ak nan lañ koy utiliser.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk internet yëpp. Di ñëw ci comme ni nga ko waxee rek, abatu sawda. Abatu sawda moom boo xoolee bëri na ci ñi faj ci sunna. Saa sunu mbokk ibaadu yi daanaka lu ci ëpp moom la ñuy faje.
Waaw.
Parce que yonent bi moo ci waxoon, te yonent bi lu mu wax day am. Mu ne woon shifaa'un li kulli daa. Maanaam abatu sawda day faj bépp feebar ba mu des dee. Kon nag jar na def ay recherche. Waaw, kon mi ngi noonu. Xam naa ne dañ ko préparé wul sax, mais am naa ci livre boo xam ni yëpp abatu sawda lay wax. Livre complet boo xam ni abatu sawda rek lay wax. Abatu sawda dafa bëri njariñ, Pape. Parce que bëri njariñ bi weesuwul rek en tant que jullit gëm yonent, waxu yonent bi. Lim ni shifaa'un li kulli daa. Donc bu ko defee nag day faj feebar yëpp. La mun a faj. Donc ñu indiloon ci li quelques feebar rek yoo xam ne abatu sawda dina ko faj. Mais ni nga ko waxee rek mooy li ci ëpp ñun grain bi la ñuy utiliser, parce que garab bi moom amu fi. Wala boog man xawuma ko. Waaw, moo xam nga tamit wax moom day leer. Du ma ne awma fi, mais daal xam naa ni mosuma ko fay gis, xawma ko. Mais doom bi, grain bi am na fi.
Waaw, koy jaay.
Grain bi moom la ñuy def sunguf. Sunguf am na fi, huile bi am na fi. Yooyu moom dañ koy jaay te dañ koy jëlee ci yeneen dëkku naar yi di ko indi en général. Mas naa gis benn mag nag mu ne ma ci ay recherche am, moom fajkat la woon, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Mu ne ma ci ay recherche am moom gis na ni abatu sawda ak sump ñoo tolloo, ñoo bokk.
Ay qualité ay.
Ay qualité, waaw. Maanaam abatu sawda daal ñun buñ ko ku ci mënta am, amal sump bi nekk fii, mooy sunu sump daal maanaam ci waxin.
D'accord.
Léegi gis nga abatu sawda bi ñu bëri wax na ni yonent bi socc boobu la daal socc abatu sawda. Moom it comme ni nga ko waxee sànq Pape, am na fi. Bëri ñu ngi koy jaay ci oto yeeg yu demee noonu di ko Dañ koy jaay.
soccoo, dañ ko fay jaay.
Donc ñun li ñuy waxtaanee kon mooy grain bi wala huile bi. Huile bi am na fi, muy diw bi. Donc baax na ci li ñuy wax grippe chronique. Grippe mooy genre sibbiru yooyu. Bu amee abatu sawda boo ci am mooy grain bi. Wala nga am kii bi.
Huile.
Huile bi. Di ko jël baax na, parce que en général ñu bëri dañuy jël grain bi soit ñu boole ko lem. Ñu ci bëri noonu lañ koy utiliser. Wala huile bi nga boole ko lem, wala nga huile bi kese kese nga jël ko noonu. Moom baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee kii chronique. Bu fekkee ko amee asthme la, wala coqueluche, maanaam ay genre sëqat ak yu demee noonu. Moom tamit abatu sawda baax na ci. Su fekkee am nga huile bi wala grain bi. Moom it baax na ci nga xamante ne asthme tey am na ñoo xamante ne dañuy jël huile abatu sawda, jaxase ko ak sunguf bi tamit. Sunguf abatu sawda bu ñuul bi.
Waaw.
Amaale tuuti xulba mooy fenugrec. Jaxase ko ci ak lem. Di ko jël. Baax na ci ñi amee asthme.
D'accord.
Ñi nga xam ne dañu am des douleurs poitrine, maanaam seen dënn yi day metti wala kii, bu ñu amee huile abatu sawda di ko def massage, di ko ci frotter, moom baax na ci tamit.
Baax na ci.
Waaw. Même bu ci amee tànk yu metti wala rhumatisme, bu ñu amee huile bi di ko ci diw.
Di ko ci diw.
Di ko ci diw, moom it baax na ci, abatu sawda baax na ci. Bu fekkee ko xam ne dafay am battement du cœur, nga xam ni cœur bi ni muy battre, genre palpitation da exemple.
Waaw, palpitation.
Nga xam ni cœur bi ni muy battre dafa gaaw, ni muy dóoree dafa gaaw. Moom it bu amee huile abatu sawda wala mu jël kii bi nu mu tuddati, Grain bi.
Huile. Huile bi wala doom bi.
Wala doom bi. Doom bi en général moom la ñuy def sunguf rek, mooy sunguf bi quoi.
Waaw, mooy sunguf bu ñuul bi.
Bu ñuul bi. Jaxase ko lem di ko jël, moom it baax na ci ñi nga xam ne dañu am battement du cœur.
D'accord.
Di ko jël baax na ci abatu, baax na ci battement du cœur. Su fekkee koo xam dafa bëri lu muy xel mi di tey, muy wàccu, wala muy wàccu wala xel mi di tey, fekk du ay saan en général. Moom it bu fekkee day jël abatu sawda boobu, Yàlla mën na ko def dimbali ba saafara ko.
Xam ne am na ñoo xam ne fu ñu toll seen xel mi day teey bu lay demee noonu quoi.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne dañu am problème mu foie, xam ne dañu dem foie bi ba foie bi nar a am problème. Ñu amee huile abatu sawda di ko naan, di ko def ay góox yu ndaw. Ba pare di ko raay ci dënn bi. Tamit Yàlla mën na koo dindi. Ñi nga xam ne dañu amee sinusite, mooy bi ñu doon waxtaanee sànq tamit. Bu ñu amee huile abatu sawda pap, di ko naan, jaxase ko lem. Di ko jël tamit mën na ci baax. Bu fekkee koo xam dafa amee jaare grave. Mooy biir bi daw boo xam ne bu grave la. Su amee sungufu abatu sawda, moom it di ko jël, mën na dem ba jaare boobu mën na ko, Yàlla mën na koo saafara.
Biir buy daw.
Jaare mooy biir bi daw, waaw. Bu jël abatu sawda bi. Ñi nga xamante ni comme ni nga ko waxee woon ci asthme bi, mais ñi nga xam ne dañu am les difficultés à respirer, nga xam ni dañuy am problème mu noyyi. Dañu amee problème mu noyyi, suñu amee huile abatu sawda di ko frotter seen dënn, mais tamit di ko guuxaale, di ko naanaale, dañ dem ba difficulté noyyi boobu mën na bàyyi.
Kon xam naa sinusite bi ñu doon waxtaanee keroog wax nga ci.
Waaw, wax naa ko sànq sinusite. Wax naa ko sinusite, boo amee sinusite di ko jëlaale abatu sawda bi baax na ci, wax naa ko sànq. Ñi nga xamante ni mënuñu am doom te nekk ay góor, surtout ci góor ñi, waxuma ci jigéen ñi. Jigéen ñi, góor ñi nga xamante ne pour ñu am doom da leen a xaw a jafe. Ñoom it bu ñu amee abatu sawda boole ko fenugrec, mooy xulba bi. Mooy fenugrec. Moom it di ko jël baax na si ñoom. Ñi nga xamante ne soit mën na nekk problème man yu spermatozoïde wala sperme bi. Soit mu nekk azoospermie wala oligospermie. Yi demee noonu, bu ñu amee abatu sawda ak fenugrec, jaxase ko di ko jël, bu baax na si ñoom. Bu fekkee ñoo xam ne dafa am les maladies de la peau, xam ne feebaru der. Ba parce que livre bi ma lay wax, boo demee définir na ci feebaru der yu bëri. Lépp 13 points ci feebaru der yoo xam ne bokkuñu. Te bu nekk wax na ni abatu sawda mën na ko traité. Huile bi ngay jël di ko ci Di ko ci diw, waaw.
Di ko diw.
Di ko ci diw. Donc maladie de la peau bu mu mënti doon, Yàlla mën na ko saafara. Ba ci ñi nga xam ne dañoo am problème mu karaw, soit karaw gi di dagg. Lu ñu ko waxee alopécie. Bu fekkee karaw gi day dagg di Surtout, waaw.
Di ruus, karaw yi di ruus.
Yooyu tamit bu ñu amee abatu sawda di ko naan en même temps di ko diw ci karaw bi. Mais nag ci ni ñu koy waxee toujours, du ci karaw bi nga koy diw, mais ci deru karaw bi nga deru bopp bi.
Ci racine bi.
Ci racine bi nga koy diw. Dina baax, mais su boobaa da nga koy jaxase ak oignon, mooy soble. Ngay wut soble, wut lem ak abatu sawda. Ngay jaxase, bati ko, di ko ci diw. Comprendre nan nga def ndox, mais soble nag ndox bi la ñu wax.
Ndox bi.
Soble boo ko mënee am, waaw. Bu fekkee ñi nga xam ne dañuy am feebaru gaal, li ñuy wax gaal mooy koso koso yi fi amoon wala yu demee noonu. Xamoon nuñ ko waxeeti.
Waga.
Waga.
La
Waaw kay, feebaru waga. Léegi kooku de bu amee abatu sawda day wut fuddën. Mooy fuddën bi meer yi di fuddanoo. Sunguf bi lay jël. Wut lu godron. Godron yi ñuy defaree tali bi. Nga am ci tuuti. Ak xabatu sawda bi. Ak eau de rose. Eau de rose maawul wert.
Maawul wert, waaw.
Waaw, nga jaxase composition yooyu ngay jaxase. Boo jaxasee ba mu def pat, di ko diw ci kii bi, waga bi. Dina ko saafara.
D'accord.
Bu fekkee koo xam ne dafa am li fistule anal, ñuy wax fistule anal. Fistule anal nag bu ñu ko doon expliquer, mën nañ ni mooy fi nit ki fi mu demee toilette, mel ne lu xar wala yu demee noonu. Am day xaw a niroog hémorroïde, mais bokkut ak hémorroïde. Kooku su fekkente ni loolu daf ko am, day wut huile abatu sawda, boole ko huile d'olive. Donc ñaari huile yooyu lay jël à quantité égale, nga xam ne ñooy tolloo quoi. Muy jaxase ko ba mu jaxasoo. Mu di ko diw ci fistule anal boobu. Kooku tamit Ci suufam, mooy fi muy demee toilette.
Daw ci diw ci suufam. Loolu moom seere xanaa moo ëpp lu mu koy indi.
Waaw, surtout waaw.
Ñi seere la pour muy dal.
Waaw, xam nga boo seeree di onk, mosoon nañ ko fi wax. Déchets yi buy génn foofu ni muy xateeg noonu mën na dem ba indi fissure.
Waaw, bien sûr.
Waaw, donc bu ko defee noonu lay demee quoi. Donc bu ko defee nag loolu, da ngay wut huile abatu sawda bi, wut huile d'olive, nga fexe nag ba ñaari quantité yi tolloo. Nga mélanger leen ba jaxasoo, nga di ko ci diw deux fois au maximum trois fois ci journée bi. Donc loolu mën nga dem ba tàggoog moom.
Koy cicatriser.
Wala koy cicatriser. Donc kon gis nga abatu sawda, Pape, dafa bëri bëri njëriñ yoo xamante ni mënuñu wax lépp lépp lépp. Mais l'essentiel mooy que ni ñu wax ci tuuti rek loo xamante ni xëy na dina mun a jëriñ askan wi. Donc waaw, bu ko defee nag li yonent bi waxoon ni shifaa'un li kulli daa, day faj bépp feebar. Kon war nañoo mën a dem gën koo gëstu jiwaat. Mi ngi noonu.
D'accord.
Bu ko defee ba xam feebar bu ne nan lañ koy utiliser pour waaw.
nan lañ koy utiliser,
Loolu moom si kii wut njàmbaaru nit ñi nag lay Ñoo ko war a
Nit ñi la. Livre bi ma lay wax, am na livre boo xam ne bi ma lay wax noonu la moom, feebar bu nekk la lay wax ni ñu koy utiliser ak lan lay àndal ak lan lay àndal, ainsi de suite. Bu ko defee mu indi la ci feebar yëpp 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 lu lay indil, presque ay diabète ak tension yëpp, bu ci nekk mu indil la habatu soda bi lan lay àndal, ainsi de suite, ak feebar yoo xamante ne habatu soda kese kese ngay jël. Donc bu ko defee yooyu yëpp mu indil ñu ci ay remède. Mais nag xam nga temps yi duñu ko may. Lu nekk ci livre yëpp nga bëgg ko indi moom mën na nekk.
Waaw, day compliqué.
Day compliqué. Mais li ñuy wax nit ñi rek mooy toujours ni ko olof di waxee, mbaam yéex yóbbu saf. Bu dee benn njariñ sax te nit ki appliqué ko, baax na.
Moo gën.
Waaw, moo gën wax fi fukki njariñ, 100 bu baree sax nit ñi dootuñu ko mën a appliquer carrément.
Dëgg la, dëgg la.
Donc noonu lay demee quoi, incha Allah.
Dëgg la. Léegi bëggoon naa xam ndax nit ki su fekkee jàpp na, du ma ne nit ku dara dalul, parce que nit mën nga jàpp dara dal la, fekk yaa ngi feebar te xamoo ko. Moo ne nit ki jàpp ne dara dalu ko daal moom, ndax mën na di utiliser rek noonu rek xabatu sawda? Ndax nit mën na ko utiliser te nekkul ni daa feebar.
Waaw, non, habatu soda waaw, nit mën na ko utiliser te fekk du feebar. Waaw, mën na ko utiliser, mais nag xam nga da ngay utiliser utilisation bu yem rek. Bu fekkee dara dalu la, nga utiliser utilisation bu yem rek.
Pour loo xam ne pour prévention la.
Pour prévention. Kon noonu la demee rek. C'est-à-dire kon toujours ni ma ko waxee rek, Pape, toujours nit a ngi fiy jël médecine garabu olof te dara dalu ko. Toujours nit a ngi fi jël garab dute bi ñuy ndekkee chaque jour garabu olof la te nit ñaa ngi ko jël. Ñii naan café chaque jour te garabu olof, médecine traditionnelle garab la.
Garab la.
Ñii lekk fruit garab la. C'est-à-dire lépp loo fi lekk rek garab la. Te garab rek mooy médecine traditionnelle.
Waaw, c'est vrai.
Man foofu laa koy wax. Foofu rek. C'est-à-dire yenn saa yi nit naan la non, man dañ may tere, dama dem ci médecin yi ñu ni ma bu matul garabu olof yi. Garabu olof ñëpp koy utiliser ci àddina bi ak ku mënti doon. Toujours yàgg naa ko wax. Parce que banaana bi nga jël garabu olof la, pomme bi nga jël garabu olof la, jus d'ananas bi nga jël. Boo lekkee ba suur, jus d'orange bi nga jël wala jus de bissap bi nga jël, garabu olof la.
Dëgg la de.
Noonu lay demee.
Boo wàññee ceeb sa ceeb bu weex taal def ci bëggëj bëggëj ba garabu olof la.
Ceeb bi sax garabu olof la, ndax ceeb bi dañ koo bay. Ceeb bi sax dañ koo bay.
Mooy lu naturel la.
Lu naturel, waaw. Légume bi dañ ko bay.
Lu bio.
Waaw, donc te toujours mënuñu koo bàyyi.
Dëgg la de.
Moo tax ñëpp koy utiliser. Yenn saa yi bu ma nit ne man garabu olof yi dama ko ragal, dama koy ree. Donc pourtant yaa ngi koy utiliser chaque jour, mais da nga ko xamul. Léegi nag
Wax dëgg de, angle approche la rek. Ça dépend ci ni nga ko xoolee.
Ni nga ko xoolee, waa kay. Noonu lay demee. Toujours nit ñaa ngi koy utiliser.
Macha Allah.
Mais nag jar na yenn garab yi moom nga xam ne xamoo ko moom nga def ci ndànk.
Ay foor yi wala yu am doole yi.
Waa kay, waaw, loolu moom beneen Dosage beeg yu demee noonu, loolu beneen garab la.
Dosage bi nga bëgg.
Comme bu ñëwee ci ay ngaw ak ay senjeñ ak garab yi, ay mango Yooyu, waa am na ci garab yoo xam ne ñoo fort, ay mbante maare yu demee noonu.
Dañoo fort.
Donc il faut que nit ki xam ne mu koy utiliser. Loolu dafa am quoi. Mais bu dul loolu moom, yi ci des yëpp garab la rek mën koy utiliser. Noonu lay demee quoi, incha Allah.
Loolu am na solo, macha Allah. Xam naa sax loolu fàttali ma, xam naa am na loo tudd ko xëy na dañ si ñëw si vidéo waxtaan si. Lu am solo la, may ñu bëri dañ koy jël di ko naan, muy maa ul wérd bu ñu wax noonu, eau de rose.
Eau de rose, waaw.
Xam naa xëy na dafa bari ay njëriñ, xëy na si am na ñu bari nañ koy jël di ko naan.
Bëri na njëriñ, waaw.
Xam naa dinañ si ñëw incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, d'accord.
Waaw, kon professeur, xëy na bu fekkee am na loo bëgg a tëjee vidéo li nga mooy xabatu sawda bi, loo ci bëgg, loo xam ni fàtte woon nga ko wax, bëgg ko ci wax, ñu tëjee ko vidéo bi.
Waa Pape, li ma bëgg a wax rek mooy xabatu sawda dafa nekk garab goo xam ni dafa naa ni ku ci doon def recherche du doo ci pare. Doo ci pare mooy nit ki da nga ci xam lenn, keneen xam ci leneen, keneen xam ci leneen, parce que yonent bi moo ñu ko wax. Comme que yonent bi moo ñu ne day faj lépp ba mu des dee. Kon jàppal ni bépp feebar boo am, xabatu sawda mën na ko faj. Mais nan lañ koy utiliser, peut-être loolu mooy problème bi. Xam nga da ci histoire am na ku ñuy wax ne yonent bi mës na ñëw. Benn waaye mës na ñëw ci yonent bi ne ko sama biir day metti. Xam nga sama frère biiram day metti, mu ne ko jëlal lem. Mu dem jël lem, ñëw seddul, mu ne ko jëlal lem, mu jël, mu ne ko seddul, mu ne ko jëlaatal, mu jël, mu doog a sedd. C'est-à-dire dose ba mu ci jëloon moo ko Moo tuuti woon.
Moo tuuti.
Donc mais bi mu jëlee li dose bi normal bi, biir bi sedd na. Donc nag noonu lay demee. Bu ko defee nag, comme que yonent bi nag moo wax te yonent bi moom lañ gëm, te moo ne shifaa'un li kulli daa, day jëm bépp feebar. Kon war nañu ko mën a gën a gëstu, xam ni mën na faj lépp daal, incha Allah. Te yonent bi ko xam-xam ne du waxantu.
Waaw, loolu du wax ci bànneex bakkan.
Waa kay.
Dëgg la de. Lu xam rek lay wax.
Man macha Allah.
Dëgg la de, macha Allah. Kon professeur, loolu am na solo. Kon ñu lay remercier, vidéo yi am na solo, macha Allah. J'espère que ñëpp dinañ ko déggandoo te dañ ko utiliser ndoo, jëriñoo nañ ci. Yàlla na ko Yàlla barkeel, képp ko utiliser rek Yàlla na si Yàlla def barkeel.
Amin, amin, amin.
Xam naa ñu jox rendez-vous ci beneen vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.